Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen tey la samedi 23 ci weeru septembre bi lee ci atum 2023. Ñu ngi leen di ñaanal itam un bon week-end, tey ñaanal itam sëy bu barkeel kii di Abdou Aziz Aly Ndiaye. Abdou Aziz Aly Ndiaye nekk mag ci Baye Ndiaye ak Sora Malick. Moom Abdou Aziz Aly Ndiaye nag moom moo doon takk ñaareel. Ka mu takk nag du kenn ku dul Aïssa Rassoul ma fekk baax ca diwaanu Thiès. Takk gi nag tey jii la woon foofee ca diwaanu Thiès. Mu nekkoon takk boo xam ne ni en toute discrétion, kenn yëgu ko, du caméra, du micro, kenn yëgu ko ku dul man. Man rek maa yëg li nga xam ne moom mooy takk gi. Takk gi nag mi ngi amoon foofee ca diwaanu Thiès. Moom Abdou Aziz Aly Ndiaye nag takk na ñaareel, takk xale bi nga xam ne moom mooy Aïssa Rassoul, ñu fekk baax ca diwaanu Thiès. Abdou Aziz Aly Ndiaye nekk nit koo xam ne nit ku social, nekk itam homme d'affaires, ñëpp ràññeeku ci réew mi. Moom Abdou Aziz Aly Ndiaye, à travers li nga xam ne mi ngi koy def, rawatina bu gàmmu gi Muy def foofu ca diwaanu Tiwaawoon.
Dooma njëkk a jooy.
Moom Abdou Aziz Aly Ndiaye nag takk na ñaareel. Ka mu takk nag du kenn ku dul ki nga xam ne moom mooy Aïssa Rassoul, ñi ngi fekk baax ca diwaanu Thiès. Ayta ñi koy ñaanal bu baax sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel, la mu ci bëgg itam moom moo ko xam, Yàlla defal ko ko ci barke turandoom, waaye itam ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Abdou Aziz Aly Ndiaye takk na ñaareel. Ka mu takk nag du kenn ku dul Aïssa Rassoul, ñi ngi fekk baax ca diwaanu Thiès. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ñaanal bu baax itam ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye, njaboot gu barkeel, Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ, musiba ak balaa. Équipe bu Sans Limites TV itam ñu ngi koy.